وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي خلق إنسان وعلمه البيان، وصلى الله وسلم على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان wallahum إلى يوم الدين. Mbokki internet yi, mbokki 221 TV, ñu ngi leen di nuyu nuyu lislaam, nuyu bi gën a sell, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Di leen wax dalee nag jàmm beneen yoon ci seen émission An-Nasiha. Émission An-Nasiha, comme niñ ko xamee, di émission boo xam ne toujours day waxtaan ci diine, waaye itam di waxtaan ci lépp loo xam ne dafa soxal société bi. Avant tout d'abord nag, ñi ngi jégalu ci retard bi nga xam ne amoon nañ ko, wala absent bi nga xam ne amoon nañ ko ci jamono yu yàgg defuñ ak yéen li nga xamante ni bi moom mooy émission bi. Ñu ngi koy tuub bu baax a baax. Ñu amaat mbégte ak contentement bu baax a baax tey dellusiwaat ci seen émission An-Nasiha. Tey nag ñi nga am mbégte bu baax a baax ak contenté di dalal Ibrahima Diagne. Ibrahima Diagne, ñu gën koo xam ci Sëñ Diagne. Moom nag li muy liggéey, bon, mën nañu wax ne ci affaire yi lasraar ci lay yëngu, wala boog dafay ñaanal doomu aadama yi. Dinañ ci ñëwaat bu baax a baax a baax ak moom incha allah. Waaye nag moom it mu am programme boo xam ne daf koy amal ba le 21, maanaam samedi bii di ñëw incha allah, foofu ca Saint-Louis, barab bu ñuy wax Pikine. Incha allah dinañ ci ànd ak moom. Sëñ Diagne, dañ lay bàyyi nga nuyoog internet yi rek incha allah bala ñu dugg ci waxtaan bi. Ñu ngi lay nuyu.
Oustaz, ñoo ngi lay fay di wax auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim, xayril maxdubi alayhim wala ddaalin, amin. Allahuma salli ala sayidina annabi ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Subuhun quddusun Rabbul malaikati wa ruux. Rabbi ighfir li warham wa tajawaz xama taxlam fa innaka antal azizul hakim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki internet yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di nuyu képp koy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu tamit télé bi ñu dalal di Sene di 221 TV, di leen siyaar bu baax a baax, di rafetlu seen liggéey, di wax ne liggéey bu sell la ñu liggéey. Te wax dëgg Yàlla, macha allah, ku fi ñëw rek di nga xam ne tubaarkàlla, macha allah, Yàlla na leen Yàlla lafal cat, tubaarkàlla. Kon oustaz, ñu ngi nuyu askan wi yëpp, mbokki jullit yëpp, bàyyiwuñ kenn. Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Diagne, ñi ngi am mbégte ñu nit ak contentement bu baax a baax ngir dalal la ci émission bi tey. Bu ñu doon wax kan mooy Sëñ Diagne ci ñaari kàddu rek, lan nga ñuy tënkal?
Waaw, Sëriñ Jaañ, nañ ko mën a waxee, day doomi Youssou Jaañ ak Fatou Mbaye Ñang, di taalibe Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Jaañ, Youssou Jaañ mi ko jur, dañ ko jox woon ci liggéeyu jumaa ja sa jamonoy Sëriñ Fallu. Ba nii may waxe yow mooy noddugee, yal na Yàlla yokk aw fanam. Toog na Sëriñ Fallu wax mu wax, jàngal na Sëriñ Fallu. Te ba nii may wax ak yow moo rax daaray kaamil, waaye moo fondement barabu Sëriñ Fallu. Boo demoon sa jumaa ja tey fa lay nodde, waaye mën na laax dee bi maa ko tabax, dee bi maa ko tabax, dee bi maa ko tabax. Kon tërbee na ba sëriñ bi ñaanal ko, kooku moo ma jur. Waaye doomi diw ak diw rakkal la, da ngay fexee doon diw ba koo laal mu niin. Waaye ñoo ngi koy ñaanal mu gudd fan lool.
Jërëjëf.
Bu ko defee yóbbu nañu daaraan, ñun ñu dem ñëwaat ci jàmm ak salaam, di ko continuer nag di nekk si lasaraar bi.
Jërëjëf, dinañ ci ñëwaat sax. Yaa ngi wax léegi te yóbbu nañu daara, jàngi nañ, comme ñu jàpp ne ci kër ak xam-xam nga jógee, tey nga yëngu ci wàllum lasraar. Sëñ Diagne, bu ñu wax lasraar tey, noo ñu koy tekkilee?
Waaw oustaz, lasraar jamx bi mooy ay mbóot. Ay mbóot nag mooy lu nëbbu. Lu nëbbu, man mii di wax ak yow oustaz, ak suñu technicien bi nekk suñu kanam muy Kara, kenn génn si. Si misaal ñu wax ko si olof yu leer, moo mën a leer si bopp nit ñi. Sëñ Kara mi li mu xam moo tax nit ñi baaxoo di ko sàkku pour muy dem seeni programme, di leen jëlal seeni programme, ndax liggéeyam la, ay mbóot lu ya lu mu yor. Ndax boobu ba léegi gis nga réglé si technique bi mu nekk ni mu amee solo. Kon loolu xam-xamam la, loolu ay mbóot la. Yow mii c'est la même chose, looloo tax ñu teg la fii ngay man di dalal nit ñi, ndax sa fasaaxa Yàlla na ko Yàlla dolli ak sa xam-xam. Loo kon lasraar li ko tënk daal mooy jamxu bi ay mbóot la, ay mbóot nag mooy lu nëbbu.
Sëriñu lasaraatkat bi génn si, ministre métallique bi génn si, ministre bois bi génn si, baykatu gerte bi sax génn si. Kon kenn génn si. Léegi nag ñi nga xamante ni ñooy ñaankat yi, kuy ñaan amoo Yàlla am, da ngay gëstu ji xam-xam.
Bëgg naa ñëw foofu sax. Kon bu ma la déggee ni nga ma tekkilee lasraar, c'est-à-dire mooy lépp lu nëbbu ci doomu aadama gi nit jóg pour soxla ko pour am ko. Tey kon li ñu wax wala bokk yow bu ñu fi tegee asraar bi ñuy wax tey liñ ci jublu, c'est-à-dire que mooy asraar bi nga xam ne peut-être dafay làqu ci wàllum bind, day làqu ci wàllum ñaan, dafay làqu ci wàllum leneen leneen ak leneen pour dimbale doomu aadama yi. Sëñ Diagne, ndax loolu dafa nekk lu ñu jàng wala dafa nekk loo xam ne wiraasa lay doon, maanaam looy dondee ci say wayjur la, wala da ngay dem tarbiyu ko jàng ko ci àll bi ñëw jëfandikoo ko pour mën a jëriñ nit ñi?
Waaw, li nga xamante ni moom moo si poyo bi njëkk, mayu Yàlla d'abord da si njëkk. Mayug Yàlla, mayug Yàlla fa muy commencé mooy Yàlla moo la sàkk, moom la moo lay booleeg ay waajur yu la jur, ñoom ñu doon def xam-xam, wala nga amoon maam ñu doon def si wàllu lasraar, wala ñu amoon xam-xam nga doon ko sa ñoom. Waaye la gën a wér doon nu doyut, jàng wër. Doon nag dina jàppaleem jàng, waaye nit dina jàng ba mën a toog bind Alxuraan du ko xool te du am ijaabay ñaan. Waaye am na ijaabay jàng Alxuraan, ndax moom mën naa yóbbaale ñu bëri aljana, ndax Alxuraan ku ko mokkal macha allah. Waaye nga xam ni kon am na ñoo xam ne yéen nañ seen tere si wàllum jàng te taxul ñuy lasaraar, ña nga di commerçant, ña nga nekk ay commerçant. Am na ñoo xam ne xamuñu si dara dara te teewul ñi ngi toog di ñaan. Am na ñoo xam ne tamit, am na ñoo xamante ni tamit Yàlla suñu borom subxanahu wa taala dimbali na leen ba xam nañ ca dara, waaye ña ngi say rax la su bokkut. Kon Yàlla na Yàlla musal ñëpp si saytaane. Bu ko defee lasaraar nag des koy jàng.
Des koy jàng.
Loo ko doon ne ak ku mën a doon da nga koy jàng. Jàng gi mooy da nga koy gëstu. Boo ko doon ne sa maam am na lu mu la fi bàyyi, loo am na lu fi ne, am na loo xam ne nekku fi, loo xam ne da nga ko war wuti jëggaani ko, ndax lasaraar dafa yaatu. Kon lu ñuy jàng la, lu ñu donn la, waaye donn nga moo si gën a néew. Lu Yàlla dimbalee nit la te dañ ko nit da koy jàng. Boo ko jàngee ba pare nag, àtte ba mooy xaraam ak mooy dagan xam-xam.
D'accord, kon buñ la déggee xam nañ ne lasaraar dañ koy jàng. Nuy lasaraar di demee, naka lay demee ñaan bi? Ndax da ngeen di utiliser ay sunguf, ay xob, ay ren, wala da ngeen di jëfandikoo alquran di bind di jox nit ñi, wala da ngeen di dugg xalwa di ñaanal nit ki pour que li nga xam ne moom la soxla ci Yàlla, bon, wala boog li mu soxla ci àdduna mu faju, naka lay demee exact?
Xam nga dañuy wax naan muus moo xam na muy tojee bopp jëna xam. Lasaraar dafa yaatu. Li ma la waxaa ne la jam mooy ay mbóot, ku nekk am nga ci say secret loo toog. Am na ñoo xam ne salaatul fatiha rek si la ñuy faje aajoy jaam ñi. Am na ñoo xam ne fatixatul kitaab rek si la ñuy faje aajoy jaam ñi. Am na ñoo xam ne si sallallahu ala Muhammad rek la ñuy faje aajoy jaam ñi. Am ñoo xamante ne tamit ci sunguf ak reen si la ñuy faje aajoy jaam ñi. Am na ñoo xamante ni tamit dañuy toog rek Yàlla nungul leen kaasum ndox nga indil leen ko, ñu ñaan si jox la sa aajo faju. Loolu mi ngi dellu lépp si nit ki, ban tarbiya la am ak ban gëstu la am ak ban ndimbalu Yàlla la am akuk sellam goo xamante ni xool na si li muy def diggante moom ak borom bi képp. Ndax Yàlla daa mën a seetaan, waaye Yàlla du fàtte. Yàlla lépp lu muy def rek lu wér la si doomu aadama. Yàlla deful si nit lu bon, nit a sikk sikkuk boppam rek. Liñ naan xoolaxal insaana daxiifa, Yàlla bi nu doomu aadama si matati akuk néew doole, yenn saa muy fàtte, yenn saa muy nekk si ndeko su du noonu. Waaye lasraar dëgg-dëgg ku ko gëstu ba xam lan mooy lan, loo ñaan Yàlla nangu ko. Ndax benn poy rek laa lay jox: ab jullit bu ñaanee lee moroomum jullitam te muy dëgg si moom, Yàlla nangu ko, ndax làmmiñu jàmbur kenn mënu saa mooy Yàlla. Waaye boo waree sàkku xam-xam nag pour ñaan faj aajo gaay yi, da ngay dem gëstu ji, bu dee Alxuraan, bu dee sunguf ak reen, bu dee lu mën di doon, ba nga xam lu wér nga wéeruwaat si Yàlla. Loo def Yàlla ànd sa ak yow.
Léegi est-ce que sunguf bi, ren bi, da ngeen koy jël traité ko sunguf bi kese comme ça nga jox nit ki mu naan ko, wala da nga koy booleeg alquran bind ko boole kook moom comme ça? Xam na peut-être am na yoo xam ne détails yoo xam ne doo ci mën a dugg parce que al asrar arab yi dañuy wax ne mbóot bu xasee siiw day mujj nekk musiba.
Dëgg la.
Comme ñenn ñi nga xam luñ koy jëfandikoo.
Moom lañ naan.
Mais est-ce que da ngeen di jël alquran bind ko boole kook sunguf naan, boo jox nit ki mu naan, wala sunguf kese da ngeen koy utiliser kese kese pour mën a faj jaam Yàlla yi?
Ponk bi nga laal léegi dafa am solo, muy siru boobu nga wax.
Waaw.
Waaye secret ak sàkkaraayam des koy nëbbu ba génn ko ba war koo génn fu mu war a génne. Secret ak sàkkara ñoo yem, daa am fuñ ko war a génnee ak fuñ ko war a génnee. Kon loolu laa la si toftalal. Bu ko defee sunguf ak ren, sunguf si jëmmi boppam dinañ bind Alxuraan boole koog moom. Xam nga ñu ngi koy maye sax lu mel ni tabat ya daa ñu ne la bind si limu asamadu 104 boole ko xasum xay daal koy baxal, dina dindi bépp jafe-jafe. Kon loolu xas la, garab la, des na ko boole. Garab lu laab la, garab lu laab la, nekkul am sobe. Bu dee nag da ngaa dem si garab gi Wut lu mel ni sobe, lu mel ni deret, nga tuur fa deret, rendi ko mu taq si garab gi, nga jënde ko ko. Bu boobaa day am du laab, day nekk sobe, ndax deret sobe la. Waaye bu dee da ngaa ñëw ba si garab gi, nga jàng fatihatul kitab bu sell, xas garab gi, garab googu lu laab la, lu mën a ànd ak alxuraan la. Léegi boo jëloon alxuraan bind yaasin ba mu mat, nga bëgg jël yaxuk tan boole ko sax, dugg nga si beneen domaine, ndax alxuraan jooju nga boole ak yaxu tan, yaxu tan sobe la. Kon loolu sulmaaniyu la. Nooraaniyu dina sunguf dina ànd ak alxuraan nekk nooraani ju leer naññi. Sunguf dina ànd ak alxuraan nekk sulmaani ju leer naññi. Medd dina ànd ak alxuraan nekk sulmaaniyu. Kon waaw, medd mooy ça veut dire que nga lépp loo bind si alxuraan rek mu ànd ak loo xamante ni moom sobe la, lu dee la moom, loolu moom mënut a dugg si lu mënut a dugg si nooraani yu.
Medd. Lu dee la nga bëgg moom nga bëgg a wax.
Sulmaani yu képp la mën a dugg. Alxuraan ji bu doon kamil bépp nga bind, jël benn yaxuk tan def ko si, yaa ngi si sulmaani yu, mënut a nekk nooraani yu. Bu dee nag da ngaa dem si garab gi, mu xam ne garab la, garab lu laab la, amul sobe, nga jàng faatixa dagg. Kon bu boobaa garab googu boo si amee ay tegtal yu wér, boo ko defee ak ànd boole ak alxuraan, day faj aajo. Dañ ko man de dama ko siy def. Ñaareel bi, sunguf képp dama siy faj aajo. Ñaareel bi, sunguf dafa am nuñ ko war a jëfandikoo. Dañ naan la garab gi boo ñëwee si ni ma ko jànge man, xam-xam daa yaatu. Boo mënee faju si xob yi, bu dee da ngay faju, da ngay commencé si xob yi. Bu la xob yi mënut a faj, nga dem sa xas ma. Bu la xas mi mënut a faj, nga dem sa reen ya, ndax reen dafa nëbbu. Wax nañ ku koy jël sax boo demee ba màgget, say bët mën nay jooy, mën nay génn ndox. Waaye su reen it du lu ñuy naan.
Waaw, foofu bëggoon naa fee ñëw ak yow, ndax médecins yu bari dañoo dëppoowut ak yéen ci ni ngeen di utiliser genre ren yeeg xob yeeg, jaarale wu leen ko ci laboratoire, da ngeen di jël rek jox nit ñi ñu naan. Est-ce que bu ngeen di composé wu seen garab yi di jox nit ñi ren ak sunguf, est-ce que yéen a ngi xool exactement taux bi li ngeen di utiliser, ndax mën na lor nit keek mën na ko jëriñ? Parce que médecins yu bari dëppoo wuñu ak yéen exactement ci xob yeeg ren yi ngeen di jëfandikoo.
Jërëjëf yaa Oustaz, macha Allah, am na solo. Maanaam boo déggee ma ne la reen du lu ñuy naan, reen bi ndox mi dinañ ko naan, mais buñ ko dëbbee ba mu nekk sunguf, nga def ko si ndox. Bi nga ko defee si ndox, reen bi boo ko bàyyee, bu dee sunguf reen la, boo ko bàyyee da ngay gis ni day diig, day dem ba sa suuf. La sa suuf waroo ko naan, ndox bi képp nga soxla moom ngay filtré nga naan ko. Bu dee xas, boo ko dëbbee ba mu mokk, boo ko defee si ndox, boo ko mayee quelques minutes day diig.
Ndax li nga xasee ci garab.
Wala nga xas si garab moom it kenn war koo yëngalu noonu naan ko, parce que am na garambaay, da nga koy filtré. Xob nag day rees. Boo ko xoolee ba gëstu ni amul benn tooke, xob bu mën a faj la, lu mel ni mu saab mu nabadaay muy saab-saab ak yu bëree bëri si wàllu xob, nga xam ne xob daal loo xamante ne xob si xob la mën naa rees. Ndax boo jëloon sunguf ci dugal ko si kaas, da ngay gis day fitti, du nangoo diig, sa kaw lay nekk, day ay donj pour mu tas sax day jafe. Kooku des koy naan, day rees. Léegi nag bu dee jinjeer bii nga xam ne daa mën a faj lool moom it, boo ko dëbbee ba mu mokk, lay ko ba mu nooy, nga ko def ko si ndox, may ko ba suba, da ngay gis day wàcc moom it.
Am lu nekk ci suuf.
Am na lu nekk si suuf. Loolu tamit naan ko baaxul.
Effectivement, loolu constaté nañ ko.
Li si suuf.
Li ci suuf. Ok.
Li si kaw moo boo doon faju di naan li si kaw si ngay gën a gaaw a wére. Ndax jinjeer dees na si faj sax estomac, waaye daa am nañ koy naan. Boo yëngalee lee da lay indi problème, waaye bu dee da ngaa bàyyi la sa kaw, nga def bu yem, xool composement bi, dana faj sax estomac. Li muy faj ci day raxas deret, li mu man bëri na, waaye dafa am nuñ ko war a jëlee.
Ok.
Bu ko defee dañuy composement dafa am si garab gu wex ak garab gu oyof. Tey si misaal damay jël mbër boof dafa wex, ngeer dafa oyof. Su ma jëlee ñaari poti ngeer sotti, damay jël benn digg poti mbër boof te du fees, jaxase ko ak moom. Mélange boobu booy boole garab gu wex ak garab gu oyof, composement bi boo jëlee fee 2 kilo, mën nga jël fi 1 kilo, wala nga xool la sa xam-xam may nga jaari jël liibar def fee. Ndax composement boobu bu nekk am na lu muy faj. Bu dee fenugrec am na ñu bëri ñu koy tàpp, boo ko tàppee woon da ngay gis ni njëriñam dafa bëri, lu mat 17 jàngoro da koy faj.
Effectivement.
Te ak xatun day faj, waaye am na conséquence. Da ngay gëstu garab ba doog di xam fenugrec la ñu koy jëlee.
Ok.
Am na noo xamante ni bismillah.
Ok, léegi ma ñëwaat, maa ngi damay des foofu ba léegi. Juste bu dee da ngeen di faj affaire estomac comme ça, nit bi bu ndikkee comme ça, bu ngeen passé affaire yi lasraar comme ça, nit bu ñëwee ne la sama mbir doxul wala nangam nangam yooyu, j'espère que médecins yi amuñ ci xam-xam. Mais bu dee dafa jëm ci wàllu ay estomac ay yooyu, est-ce que nit dina ñëw jàmbatal leen, ngeen ne ko demal hôpital ba andi résultat ma xool la, après ma doog la faj, wala bu ñëwee selon li mu wax ci ngay sukkandiku rek pour mën koo jox garab mu naan?
Xam nga bu yàlla suñu borom dogalee, yow yàlla dénk la xam-xam. Xam-xam bu la ko yàlla dénkee da nga koy gëstu ji. Am na loo xamante ne du domaine ñaankat. Dafa am loo xamante ni domaine médecin la.
Ok.
Nit dafay ñëw ne la damaa amee estomac, dem naa hôpital ba sonn, mais mënumaa tane.
Ok.
Waaye nit ki ñëw rek ne la estomac la am. Képp yam sax. Nga yow bala, mais boo amoon ay matériel, ay jumtuwaay yoo xam ne mën ngaa def ko, mën nga ko consulter, bul ko consulter. Comme que mi ngi lay koy dog, nga ne ko mi ngi lay dog, yaa ngi koy dog di jàmbat, mu ne la waaw, nga ne ko demal hôpital nga xool lañ la wax, ñu jox la garab ba mu ñàkk tane. Waaye ki dem nag ba amutut pexe, bu ñëwee seew da nga koy faj, ndax am nga xam-xam bi nga ko faje.
Ok.
Ok.
Ok, léegi lan ngay wax ñi nga xam ne peut-être ñoom lañ jàpp ne ñoom ñooy yàq métier bi, ba tax na tey bu ñu tuddee affaire yi lasaraar, bu ñu tuddee affaire yi sëriñ, am ñoo xam ne vraiment dootuñ bëgg métier bi, ndax ñooñu nga xam ne ñu ngi koy yàq. Est-ce que gisoo tey état bi war na mën a dem ba teg loxo ci loolu, wala boog mu gën a organiser mbir mi ba xam kan mooy kan pour yëf yi mën a tegwaat ci yoon? Parce que jamono ji aussi boo waxee ñu bari, 50% yi dañuy wax ne dañuy naxe.
Dëgg la. Loolu tomb bu am solo nga laaj. Waaye lu waay def boppam, waaye lu waay def boppam it, am réew dañ koy teg si yoon. Ñaareel bi mooy nit ki yëkkati 100 000 francs jox la ne la faj ma wala ñaanal ma, nga lekk ko tëdd jàpp ni rees na, juum nga. Damay wax ni ak dund boo ko bëggee neexal ci 30 at, njuumte la. Loolu dinaa ko leeral. 30 at yi mooy sa 30 at yi muy neex. Nga dem 40 ans tële, dootoo gis koo gis, ndax alali riba yi nga doon lekk.
Effectivement, day métti.
Loolu amul kenn koy lekk alali jàmbur te li ngay amoo si xam-xam ngay màgget doo ko gis. Amul sikk sàkk. Kooku maa la ko wax man fii. Li may wax lu wér péng la.
Waaw, Dafa am loolu lekk lekk riba la.
Loo lekk lekk li riba gi ngay lekk di jël alal nit ñi di yëngu si lasaraat amoo si xam-xam. Jàpp ni yaa ngi war oto yu baax ak di lekk lu neex ak yooyu yëpp. Demal 40 ans, 50 ans wala 60 ans, bu la Yàlla may fanu gudd, di nga ko gis.
Baaxul, baaxul loolu la.
Li ma ngoog, loolu riba la, amul njariñ.
Ah ah, riba la.
Léegi nag ñi ko yàq ñooñu la, muy ñi nga xamante ni li ñuy def xamuñ ci dara. Ku xam li ngay def te mu leer na la da nga si am tegtal, kenn ayu ko. Seen nga woote kenn bañu ko. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla yónni.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bi mu ko yónnee, bu ko neexoon toog rek ne man la Yàlla yónni, Yàlla da ko lépp, ndax Yàlla du lu ko neex mu am, ñëpp wuyu si ko. Te yonente bi am na ba léegi ñu ko gëmul. Te yonente bi daan na woote naan man la Yàlla yónni, nit ñi lànk. Muy def kéemaan bu ne, nit ñi lànk. Mu génn màkk gàddaay, lu ne dañ na ko. Te doon na woote kon naan man la Yàlla yónni, te mënoon naa toog. Kon ku yor lu wér man ngaa roy si sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy woote ngir ñi nga xam ne dëkku leen ñu mën a ñëw nga faj seen aajo. Kon ku woote daal yorul lu wér, waaye ku li bañ bon daal woote te yoroo dara.
Am na solo. Yoroo dara.
Ok.
Am na solo, am na solo. Ñuy fàttali mbokk yi nga xam ne ñu ngi seetaan ci 221 TV, yéen a ngi ci seen émission An Nasiha. Tey ñu dalal Ibrahima Diagne, ñu gën ko xam ci Sëñ Diagne, mu yëngu ci wàllum lasraar, di yëngu ci wàllum pajum cosaan, comme niñ ko xamee, comme niñ ko waxee woon léegi. Ginnaaw bu ñu waxtaanee ci liggéey bi nga xam ne yow yaa ngi koy def, mu mel ni dafa am benn bés boo xam ne yaa ngi ko dëgmal, muy programme boo xam ne da nga ko def ngir sant Serigne Touba, comme ni nga ko waxee woon. Est-ce que mën nga ñu ñëwalaat ci bés bi, ni nga waajaay beeg ni mu demee noonu?
Jërëjëf. Dinaa nuyu ay nit, muy waa Lasrar TV, waaye waa Daaray Xam-xam le, waa Maydaanul Asrar, waa Kimyaawul Asrar, waaye di nuyu sama famille maam Maxtar Jaañ bépp, di nuyu waa Ndar gépp. Ndax 2014 laa fa dem, boobu jógee guma si daara ji, wàcc guma, moom maa ngi jekki jëwriñu daara. 2014 ma fa demee ba léegi xatuluñ ma, fa laa takk sama aawo, maa ngi koy nuyu Adja Diop, waaye di takk sama ñaareel ko tey Khombole, ñu xamante Poroxaan, muy maam Jaara Seen, maa ngi koy nuyu. Bis bi bis la boo xamante ni dañ ciy sant Serigne Touba. Ndax Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul dafa bind xasida gu ñuy wax Muwaahibu, wax su lu am solo, daan ne at mi 10 weer la ak ñaar, 6 weer yi da ciy tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, 6 weer yi si des mu siy julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy salaatu si tax bi mat si tax taati baa tax maxti daay.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam.
Kooku kon ku ko sant da nga jël cant gi teg ko si loxoom, mu yóbbu ko si rasulullahi, rasulullahi wutal ñu si ngërëmul Yàlla.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon bis bi la 21 mai la, muy samedi bii di ñëw, incha allahu taala, mooy première édition nag.
Première édition. Lan moo sabab bés bi? Sëñ Diagne dafa toog ba mu yàgg mu xam ne jot na ma jiital mbooloo mi woote rek, wala sëñ Diagne am na ay processus yu mu jaar laataa muy woote? Lan moo sabab bés bi carrément? Incha Allah.
Wallahi sama tur nëbbuwut, feeñ na fu bari. Ñii may wax ak yow ñu bari dañ leen wax ni buñ ma seetaan dinañ ne kii de xam naa ko, moo xam fu muy doon nag. Musuma am dayra, musuma ko aaye dayra. Waaw, li nekkoon sama daayira mooy bu ma jógee Poroxaan, bu ma nekkee si daara nekk jëwriñ daara Poroxaan, ma dem baasi si ndigalul sëñ bi, màggal yi ma dem togg si wàññi. Poroxaan gi jàll, jóge naa daara togg naa ñaari mbana Poroxaan gi jàll. Maa ngi doog di daayira bi ma njëkk bokk, dinaa ko wax, soxna Nday Faatu Ñang Baay Abdoulaye Ñang, Dafa am benn waay bu ñu naan Lamine moo ñëw ne ma dañoo bëggoon, dañu maa jox président, ma bëgg nga liggéey si, nga nekk président bi. Ñu woote réunion, ma dem, ma ne leen man de président bi ba ñu ma ko, waaye man am ma jotog di nekk président bi daayira, waaye bokk naa si liggéey bi. Ñu ne léegi kon li am na yuñ ma jox yu bëri yoo xam ne dañ ne ma danañ ko, nañ ko seere ndax kóoluteeg doyoolu. Nday Faatu Ñang boobu moo tax ma njëkk bokk si daayira te matul juróom benn weer. Daayira boobu la njëkk bu matul juróom benn weer. Bi ma demee lii bis bii nga ma laaj nag, si koor gi laa nekk Tuubaa. Koor gi laa la wax de, bi mu desee, bi mu amee 10 fan, may wax ak kuñ naan Maamu Ndaw, muy programme émission 2STV, ñu si waxtaan man ak moom, muy Maamu Ndaw Baye Fall bi liggéey Lamp Fall, mbokk la si man, ñëw jàkkaarloo, mu bëgg a ñëw Ndar def fa documentaire, ñuy waxtaane di waxtaan bu yàgg, ma ne mu ne ma te ñëw te ma ñëw Ndar waxtaan fa. Ma ne ko far may wax ba bu yàgg, ma ne ko jàpp naa bis la 21, billahi la si la ilaha illa nii la bis bi dikkee.
Nii la bés bi
Bis ba ma ko jàppee motul 4 fan, ñu jox ma nagu 450 000 ak xar ak 20 ginaar ak ñaari yére yoo xam ne bu nekk 150 000. Karaamee du ma bàyyi ma fan, ndax man ànd na 5 at toujours mu bëgg ma ñëw toog fii, waaye bañu ma ko, ngant lay doon, ndax mu ñëwee Dakar damay xat, ndax nit ku baax la. Waaye li wér te wóor mooy bis bi xam nañu ne xam nañ ñun Yàllaa ñu ko tànnal, xam nañ ni tamit Yàlla def na ci tawfeex, ndax ay milliards defarut bis, ay millions defarut bis, Yàlla mooy defar bis. Te bis bi dénk nañ ko Yàlla, dénk ko umu islam bépp. Nit ñi mënuñoo ñàkk jariñante. Man force danga may jariñ, yaa may laaj may tontu, man it force na ma la jariñ. Ku ko jàppe noonu rek noppalu.
Dëgg la, dëgg la. Xam naa dañuy ñëwalaat rek ci programme bi ni muy demee ak makkaan bi fa ñuy defee bés bi ak yu ni mel, pour ñi nga xamante ni bi ñoom ñoo ñuy seetaan, ñu bëgg a participer ci yëf yi, ñoom it aussi ñu mën a jot seen invitation à partir de ci sa kàddu ni muy jógee nii, incha Allah.
Moom daal képp kuy wax ashadu an la ilaha illallah, ñu ngi lay yëgal bis bi, invité nañ la si. Saint-Louis lay amee, si wetu CM Pikine bi. Saint-Louis si wetu CM Pikine bi. Boo ñëwee CM Pikine bi rek egsi nga si baas bi. Ndar nag foofa nekk, boo nee CM Pikine laa jëm, boo taxi boo mën di dugg 100 nga koy fay mu indi la CM bi ak boo mën di dugg, loolu mooy tarif ba. Ma ngoog CM Pikine bi ñëpp xam nañ ko. Programme bi ni muy doxee, dañuy xëy jàng alxuraan, togg ay laax saraxe, togg ay añ, ay bernde, ndax ku ñëw rek di nga bëgg na nga jëfandiku si ceebu Ndar bi, ndax mool yi loolu préparé nañ ko ak ceebu ginaar rek. Bu ko defee ngoon gee ñu def ay yëf, bu ko defee faaleen yeeg jangeen yeeg ñoom ñooñu mën see jëfandikoo, ak saareen yeeg ñooñu mën see jëfandikoo. Bu ko defee programme bi, bu ñu kuréelee xale yi dinañ fa tajwid alxuraan, dinañ fa kuréel, waaye waxtaankat yi dinañ fa ñëw: sëñ Maamu Ndaw Baye Fall, sëriñ Jibril Seen, sëriñ Aydara Saw, kenn Sëriñ Tuubaa Daaru Muxti, sëriñ Aline Badara Ndiaye tamit dina fa waxtaan, ak sëriñ Fallu Wadd ba nga xamante ni ma ngi sa jogo dina fa waxtaan. Bu ko defee sëñ Maamu Ndaw Baye Fall moom it dina fa waxtaan. Jàngkat yi taaliba Cheikh sëñ Moustapha Ñang dina fa waxtaan, dina fa jàng. Waaye si sëñ Baye Cheikh mu ndaw dina fa jàng, sëñ Moussa Sey mu ndaw it dina fa jàng, waaye soxna Nday Fatou Ñang dina fa jàng, waaye Serigne Ousseynou Gueye Louga nga xamante ni tubaarkàlla olofol ni mu ko mënee moom dina fa jàng. Serigne Sall Seck Raye nag mooy tëj guddi ga incha allahu taala si kàttanu borom bi subhanahu wa taala. Am na ñeneen ñu war a barkeelu waaye xajuñ ci mbir mi. Wax mbir mi wax dëgg Yàlla te ñoo ñëpp ku nekk paas la ma laaj, kenn laaju ma si xaalis.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Cheikh Diombaye bëggoon naa ñëw waaye daa am Linguère si bis le 21 bi. Xaadim Kebe tamit dafa am, ba ma ko waxee, dafa am bis Burkina Faso bañ daggal ko béye bi, waaye bis bi ab bis la, mooy première édition nag. Waaye ñun Yàlla suñu borom xañuñu doomu aadama yi.
Am na solo.
Waaw.
Am na solo, muy mbir moo xam ne lu am solo la, ndax ni mu ko waxee nii vraiment ku am nit ñi wala boog ku am yëg-yëg ci nit ñi wala ku nit ñi am yëg-yëg ci yow moom moo ko mën, ndax première édition ni mu ko waxee nii ak ni mu nar a réussir.
Te loo si xamut mooy ba motee ba mu waree am, damaa dem sa fañ ko war a wuti jee, muy préfecture, dem wut aw kayit wa ma autorisé ma mën a def sonorisation. Ñu jox ma heure boo xamante ni guddi gi dina mën a yaatu fi ma koy defee.
Commencé ba ni ngay
ñu jël ko, ma dem mu jàpp ne loolu kilifa yi jàpp sax. Ma dem yóbbu ko sa ñu yóbbu ma ko santara, ma def la ma war a def lépp, kilifa yi jàpp sax. Te bis ba ay kilifa dinañ fa teew. Ñun Ndar fa lañ nekk, ndax fa lañ takk suñu aw 2014 ba léegi fa ma nekkoon mosuma faa tox, maa ngi fa. Appartement bu ma jël dama ko jëlaan ngir sama liggéey yokk, waaye fa ma nekkoon nga xam ne kooku yaayam moom ma njëkk a àlloog basang gu ma tëdd, kooku laa takku aaw doom sama doomam aaw. Man 2015 laa jóge si daara. Bi may jógee si daara ci ñëpp nga may dégg, denc ma 10 000. Nii may wax ak yow, li tax ma koy wax fa ama bi ndax ma ti rabbi ko fa dis mooy sant ko Yàlla. Damaa wàcc si daara ji, denc ma 10 000, am 3 weer takk soxna jox ko 610 000 ngir sant ko Yàlla, moo tax ma koy wax.
Tegaat si 6 weer takkaa beneen soxna. Xam naa nit ñi dañu ma sos sax naan ab sëriñ la moo tax ma sañ ko, te coow jibut bal tàkkut. Wax dëgg Yàlla, lu dul ñaan Yàlla suñu borom def sa jàmm.
Waaw.
Ba nii may wax ñoo ànd, kon am nañu tout tànk ñoom ñaar. Yàlla na Yàlla defal sama njaboot googu jàmm.
Amin, amin, amin yaa rabbi, amin yaa
Am naam Ahmadou, am naam Baye Youssou, waaye am naam Soda, am naam Xadi. Waaye amoon naa ay seex yoo xam ne dellu nañ sa coobare borom ba. Ñoo ngi ñaan Yàlla suñu borom lu mu def noonu la. Waaye li am solo mooy 2013 laa jógee si daara ci takk ay soxna.
dëgg la.
Yàlla suñu borom dénk ma si njaboot. Oto bu cher maa ngi koy war, fu maa ngi dëkk fu baax, maa ngi dimbalee te Yàlla tax.
Sant Yàlla.
Nit ñi ñu ngi may dimbali ndax mënumaa nit ñaa ngi may dimbali ma nit.
Waaw, nit moom mënta ñàkk kii ak nit.
Ok.
Am na solo, am na solo, am na solo bu baax a baax. Sëñ Diagne mu nekkoon ko, mu nekk koo xam ne vraiment day yëngu ci affaire yi lasaraar comme niñ ko waxee woon moom it.
Te beneen yënguma rek si affaire lasraar, parce que ay café dama koy defar, def si samay logo, ay produits yoo xam ne day dox si wàllu ngóora. Ak dama ubbi ab jokko boo xam ne am na 300 ma nga fa ñuy defee cant ga sa buntu ba foofu la, ak benn fas bu mu jàkkaarlool mooy damay commerce. Las ma am lasraara ma ko may, mais ubbi naa ay place di commerce.
Ndax da ngay seet.
Da waaw, xam nga foofu dinaa ko def ndax dafa am ñu ma ko jàngal, waaye ma indi fit leer, dinaa seet bu baax a baax. Waaw, waaye ma indi tomb ndax comme que Xanifa dafay nekk, Anbal, Saafiya, Malik, ñeenti ngir yi dañ fay nekk. Te bu dul dara nab nañ ci ba gëstu si, ba xam ne bu ñu fekkoon koy julli di def nii ak di wàccee loo xam danañ xam ne li yàqul julli defarul julli, kon dara nekku sax.
Dëgg la.
Xam nañ it li ngir yi wax, xam nañ ni ñëpp mën nañoo jiitante si ku nekk boo matee imam. Loolu moom xam nañ ñeenti ngir yëpp la mu si wax. Bu dee seet nag, yonente bi daa am lu mu si jàngale, istixaar, muy da ngay tànnloo Yàlla, naafila ñaar rakka, tànnloo Yàlla lii may dugg, bu dee gën na Yàlla na ko Yàlla yombal.
Noonu la ko sunna waxee.
Bu dee noonu la ko sunna waxee, noonu la ko sunna waxee waa kay.
Waaw.
Bu dee tànnaloo Yàlla, bu dee lii may dugg gën na, alhamdulilah, Yàlla nooyalal ma ko. Bu dee gënut, sore la ma ko. Boo xëyee nag muy gën a nooy, nga xam ne baax na. Soo xëyee muy gën a dëgër it, nga xam ni ah baaxut, waaye ngëm Yàlla googu daal. Léegi nag seet ci wàllu chiffre, sama sëriñ da koo man lool, ma man ko di ko def. Xool 7 ba ay bu desee 9 nangam la tenj la, bu desee 8 fu mu yem fekk nekk fa la yem, bu desee 7 baax na, bu desee 8 fu mu fekk nekk fa la yem, bu desee 6 yàgg-yàgg tàqali ko, 5 njaboot la, 4 feebar, 3 nangam, 3 2 nangam, 2 nangam. Léegi loolu seet la. Beneen beet mooy damay seet aqiqatun nit koo xamante ni loolu suma mbirum boppa, ndax secret ak sàkkaraayam des koy nëbb. Dañuy seet tamit ci yeneen façon seet, waaye lee daal lañ sunna wax. Loolu mooy listixaar, waaye damay seet man du damay seet.
Da ngay seet. Li tax ma laaj bi mooy seet bi dafa am ñenn ci borom xam-xam yoo xam ne dañ koy comme ni nga ko waxee noonu, dañ koy jam comme seet ci ndox, seet ci banta, seet ci leneen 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 ak leneen.
Moo tax ma leeral ko. Xam nga dinaa la indi tomb pour mu sori, pour mu
Xam naa loolu waxtaan lay doon bu yaatu boo xam ne
leer rek. Seen nga ñaari jaaru yi sariya daf ko aaye si ménage. Benn bi lee la wax te am na garaam yi mu la wax képp.
benn, waaw.
Seen nga lii bu doon def naa si bu mënees na ko nangu, waaye seen la loo xamante lii mënu maa fexe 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 ba sariya nangul ko. Li xaraam sariya moom kenn mënut a fexe ba mu daganal ko.
Léegi
Li dagan it wala dalay fekk foo xamante day war rek mooy naan lu mel ni fat naan sàngara xeet yooyu.
waaw.
Waaye li am solo mooy dafa am loo xamante ni mbiru nit ki la, loo xamante ni yëf la. Man nag damaa nekk koo xamante ni Yàlla na ma Yàlla musal si naan sàngara tox. Ma am nañu koy takk di ko dugal si biir, man fasuma ko yéene, si biti laa koy génn.
Léegi xam naa bala ñoo tàggatoo, naka ngay gisee loolu? Parce que dafa nekk mbir moo xam ne comme ni nga ko waxee, da ngay nangu ne lii l'islam daf ko dàq ba pare nga bon ñu gis la nga def ko. Am na ñoo xam ne duñ ko toléré benn yoon, dañuy jàpp ne lii dafa xaraam, dafa xaraam.
Ñu ko tolal
Est-ce que l'islam dina toll foo xam ne jamono dina wax nangam defal nangam, bu tollee fii comme ça ñu mën ko utiliser ngir
lii.
mbir comme ni koy yenn ñi di waxee, yenn masala yi, yenn masala fiqh yi?
Man masala yi, xam nga sariya moom dañ lay wax ne la si misaal rek ma indi la tomb, ndax da nga laal ab tomb ab solo. Ñu ne la ku mar, boo maree dee nga naan sàngara dagan na la. Mais sàngara yow automatiquement, yow mi nga xamante ni gëstu nga la, gëstu nga fiq, sàngara mënut a faj mer. Damaa jàpp ne ko mar bu ko naanee day dee ndax dafa tàng. Maanaam foofu dañ fay yeete, waaye ndax sariya may na loolu lañ wax ñenn ci yenn masala yi.
Waaw, yenn masala yi am na ñu ko dàq.
Waa léegi nag bu dee da ngaa fot ci yenn masala yi, man moom laa gën a nangu. Fot sàngara jàllale ko moo gën a yomb nga mar, ndax boo maree moom alcool la. Mar di naan sàngara moom jàpp naa ne si man sama li ma gëstu si wàllu nit ak mbiram, bu naanee sàngara day faatu. Waaye nag am nañu ko masala ko ne, waaye nag si fot moom jàpp naa ne bu nit maree bu naanee mën naa jàll. Waaye foofu it dafa am xam-xam boo xam ne Yàlla suñu borom dama dénkum xel te muy gëstu si wàllu musique traditionnelle, xam nit ay mbiram fi mu taxaw, ma xam ni bu maree mar gu wér péng sàngara moom yaakaar naa bu ko naanee du gën si moom, day nekk drogue si moom wala poson si moom wala poisonné.
Am na solo, am na solo.
Voilà.
Muy ponk boo xam ne peut-être beneen yoon dina def.
Léegi nag fi nga wax am na foo waxee nag muy ça veut dire que ndax sariya danaan lii dagan na, lii dagan na, lii dagan na, maanaam ça veut dire li xaram sariya amul sañ-sañ. Xam nga lu mu xam?
C'est-à-dire?
Xamul sañ-sañ sariya, xamul sañ-sañ. Sañ-sañ xamu ko sariya. Xam nga lu mu xam? Lii dagan na, lii araam na. Lii xaraam defal, li dagan maanaam li xaraam bàyyil, li dagan defal.
Bàyyil. Defal, waaw.
Loolu rek la sariya xam. Lii dagan na, lii xaraam na. Takk juróomi jabar araam na, amul sañ-sañ. Ñeent lañ wax. Boo takkee ñeent sax léebu feqee nga foofu de, may ma may ko. Boo takkee ñeent wàcc ko, wàcc kenn ki si loo xamante ni fasek fayle la, mën nga koo jëlaat soxna. Dañ naan la yit moo tax ñuy léem naan góor fan lay toll yit daw, nga cax ko nit muy léem naan góor du yit daw, te góor dana yit dina ko tënk bu yoree ñeenti jabar. Wàcc kenn ki, kooku daa war a toog 3 weer ak 10 fan. Si misaal, bu yiddaam jeexee nekkutul sa jabar, di nga sañ a takkiwaat beneen jabar. Waaye feeg yiddaam jeexut, boo takkaatee beneen jabar, am na borom xam-xam yu wax ni da ngay am juróomi jabar. Bu dee nag da nga koo facci mu nekk ñetti wàcci, mu nekk baxda saw ji, il faut que keneen jël ko nga doog di ko mën. Boobaa boo wàccee rek nekkutul sa jabar, ndax mënutoo ko jël, moom day yiddaw ndax ëmb na am ëmbuwut. Bu ko defee boobaa da ngay dem takk beneen jabar. Waaye nag bu dee ñaar yoon nga ko wàcc ba léegi rek da ngay xaar yiddaam, ndax boo takkee am juróomi jabar, ndax ba léegi yiddaam jeexagul.
Am na solo, am na solo. Muy buntu boo xam ne peut-être comme ni ma ko waxee, du ñàkk beneen yoon di nga fi ñëwaat ñu gën a duggaat ci yooyu, parce que temps bi mi ngi ñuy waaj a xooj.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Mais l'islam moom toujours comme ni ñu ko waxee, li nga ko waxee, ni nga ko waxee rek, lii dafa xaraam, lii dafa dagan, lii dagan li.
Lii nag moom, lii nag man maa ngi ko si misaal nga xamante ni ñooy xale yi, maanaam dañuy wax ni mag ñi dañoo jàngale ni lépp loo xamante nit man mi ngi koy def na sa dañu réer ba bu mu gis lu mu gis rek roy ko. Bul gis nit takk jaaro, ñaari jaaro nga roy ko sax, xamal lan la sa sariya wax.
Mais est-ce que tamit nga baal ma sëñ bi foofu, est-ce que l'islam dagan na nit ki, wala bokk da ngay jàpp ne lii daganal na, dagan na ci kii, xaraam xaraam xaraam?
Xaraam de, maanaam si misaal fi may wax daganut ci kenn, mais si misaal damay man maay yeete si misaal di yee sama bopp, man du ma gis nit di def dara ma ko si roy. Lii saa yi ma ko defee Yàlla laa si gis sama mbirum boppa.
Ah,
Lii bu ma ko defee royu ma ko si kenn, maanaam ku koy roy si man no ku déedéet.
Digaloo kenn mu def ko
Maanaam si misaal lii sama yëg-yëgu bopp la. Képp ku ko bëggee si man ñëw sàkku ko si man, ndax li ma si def fi mu toll nii alxuraan képp si nekk, alhamdulilah laa si def si sama bopp. Man dama gëm ni li ñu man la ko maanaam ku concerné ma, waaye ak sama diggante ak sama borom ak xatul moom dara doxu si.
te yow la concerné,
Ma xam ne lii suñ borom a tax ma takk ko, ndax turu Yàlla laa si def.
c'est-à-dire yéene bi nga bëgg wax wala?
Yéene bi si suñ sama diggante ak sama borom la, kenn bokk si.
Ok, leer na,
Maanaam yëg-yëg bi moom aw ma sikki sàkk ni bu ma demoon bay jël lu xaraam muy yax di ko takk, damay gëm ni yax gi Yàlla suñ borom subhanahu wa taala moo ko bind, moom laa si gis. Waaye du ma takk yax si misaal, lu may def rek Yàlla laa si gis.
am na solo, am na solo.
Ok,
Muy yëg-yëg boo xam ne peut-être am na ñenn ñoo xam ne ci sariya duñ ko nangu.
duñ ko nungu, waaye man fi ma wax duñ ko nungu, waaw.
Waaw,
Waaye li wér te woon mooy kenn gënu maa gëm Yàlla, du ma def loo xaraam, damay dimbalee te Yàlla tax, te damay julli waxtu juróom, te maanaam fiqit gëstu naa ko, dañ naa si réer. Du wax fiq de, waxuma lu ma si nit laaj xam naa ko, waaye lu ma si nit laaj dinaa la tontu.
nga tontu ko. Am na solo,
Lu ma si nit laaj dinaa la tontu mooy ba ma laajee masala mu ñëw si sama bopp ma tontu la si.
am na solo,
Bu ñëw sama bopp ma ne la xaaral ma yër téere yi, bu subaa ma tontu la si. Mooy lu ma nit laaj dinaa ko tontu, waaye lu ma nit laaj xamuma ko de.
am na solo, am na solo, am na solo. Loolu la Imaam Maalik waxoon, nisful ilmi la adri, genn wàllu xam-xam.
Wax nañ ne sax moom bu daan tagg yonente bi da daan jëy gooy ba gémmiñ gi neex, macha allah, moom imam Malik, yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm.
Macha Allah, am na solo, am na solo, am na solo, am na solo. Ñu amoon mbégte bu baax a baax ak kontaante de dalaloon Ibrahima Diagne, moom it comme niñ ko waxee di yëngu ci wàllum pajum cosaan, di yëngu aussi ci wàllum yeneen i paj yoo xamante ni bi dina dimbali doomu aadama ak i lasaraar ak yu ni mel. Comme niñ ko waxee woon léegi ak programme bi nga xam ne mi ngi ko dëgmal le 21 mai, maanaam samedi bii di ñëw foofu ca Saint-Louis, barab fu ñu wax Pikine. Ñu amoon mbégte bu baax a baax ak contentement dalaloon la tey ci émission An-Nasiha. Ñu bàyyi la rek nga tàggatoo mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan.
Di wax ni ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di leen delloo njukkal bu baax, di wax ni lépp lu si jub ndimbalu suñu borom la, waaye lépp lu si dëng-dëng gàtt gàtt xam-xam la, bëggoon mu jub. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ibrahima Diagne, ñu amoon mbégte bu baax a baax, contentement pour dalal la ak sa woyof ni nga ko amee vraiment pour ñëw partager ak ñun plateau bi. Noonu la ñuy gërëmee aussi mbokk yi nga xam ne yéen ñu doon seetaan ci 221 TV ci seen émission An-Nasiha. Ñu ngi leen di jox dig daje ci suñu yeneen i émission incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين.